Yo yo, what's up Sénégal, what's up àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yi di seetaan Jolof Info TV. Daleen ak jàmm seen émission Talent Découverte, ngeen ànd si ak l'animateur de la jeunesse, doomu Saloum. Tey maa ngi fii rond-point Jet d'eau, war a découvrir benn boy bu pare, benn boy bu sadik, benn boy buy rey. Ah, il se nomme Assassin. Tey moom laa war a dalal ci biir Talent Découverte. Waaw, mais ji Assassin bu mag bi, siyaar naa la baay. Naka la nag? Yaay baax. Ji ma nuyu la, siyaar la, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi ñi lay seetaan.
Yeah, what's up, what's up, what's salaam salaam everybody, yéen ñëpp maa leen di bëggee. Ah, bi sa Oji la, boy Kër Massar moo ñëwoon tey jàmmarloo ak waa Jolof Info, pare pour tasaare.
Pare pour tasaare. Ah gars yi, yéen a ko gis, benn boy bu sadik la, comme ni mu leen ko waxee woon. Moom rek wane na boppam que boy bu sadik la, boy bu pare la. Ah, mi ngi ci game bi, mi ngi def ay affaire yu nice, mi ngi def ay affaire yu pare yoo xam ne nii ñëpp ñu ngi koy gis di ko apprécier tamit. Ah, tey ji Oji, tey ji Assassin, Assassin, man Assassin bi sax daf ma tiital. Ba moo tax ba ma la séenee léegi maa naan Oji est-ce que ñëwul pour ray fii benn nit sax wala nu mu demee noonu?
Non, y a tout dedans, lépp mën a ne, parce que boo xoolee assassin quoi, comme ni nga ko waxee, assassin égal killer. Soo gisee gars yi, am na ñoo xam ne dañuy ñëw def, tey yow nga ñëw mën nga def par exemple Zeus killer wala temps.
D'accord.
Moo tax ma ñëw indi assassin bi quoi.
Yow da ngay raye quoi, yow da nga ñëw pour ray artiste yi.
Bu la neexee moo ko jëlee ci contexte boobu. Ba tey d'accord naa quoi.
Noonu la demee.
Nangu naa loolu.
Waaw, gis nga, nee na ba tey d'accord na moom, bu ko neexee raye, bu ko neexee leneen. Tey jii Oji Assassin, original Assassin, nekk benn boy bu pare. Ah, koo xam mi ngi def ay affaire yoo xam ne yu sadik la. Tey ji ma laaj la tey Oji, lan moo nekk sa motivation? Oji, lan moo tax, maanaam lan wala kan moo la motiver ba tey ji nga dugg ci hip hop, ba tey ji nga nekk ci hip hop bi di représenter sa waa side muy waa Kër Massar? Ma leen di siyaar, di leen bëgg waa.
Loolu mën nañ ci ñëw, mën nañ ci yaatal, parce que avant tout am nañ amour bi. Boo ñu xoolee mu ngi si ñun côté jàpp talent bi tam mu ngi si ñun quoi. On s'est bien inspiré quoi, xam nañ tam nan la ñuy inspiré woo. Loolu moo tax ñu pare ñëw pour bokk ak gars yi li nga xamante ne nii moo nekk suñu bopp quoi. Voilà.
D'accord, Oji am na talent bi. Ah, moom loolu la wax. Tey jii da ngay gis yeneen artistes ñu naan la sama motivation diw la, sama motivation dew la, sama motivation, mais moom motivation am talent am la, talent am la. Ah, talent am la moo ko motivé, moo tax tey jii mu bëgg a dugg ci rap bi, ne tey dafa war a def tout personnel am yëngal. Ah, tey jii Oji, man laaj la tey jii Oji, maam ñu ngi koy gis mi ngi def ay affaires yu nice, ay vidéo, ay clip. Oji, maam dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko support wala Oji moom kese mooy demal boppam?
Waaw, mën nañ ne Oji staff la yor quoi. Bu dee si côté financement, staff bi dañ ciy jàpp, comme man mi tamit, man comme man artiste bi personnel dama ciy def sama moyen, mais ñoom tam dañ siy jàpp quoi. Comprendre nga? Kon Oji mën naa ne genre benn entreprise la quoi. Lépp loo gis mu ciy dox wala mu ciy wax wala mu koy financer rek, c'est pas personnel quoi. Voilà.
Def quoi, te c'est affaire esprit de groupe la mun naa ni.
Voilà.
D'accord, Oji esprit de groupe la yor. Ah, comme ni nga ko waxee, góor jàpp ci góor, góor yóbbale moromam fa Yàlla. Moom loolu lay dund ak ay moromam, ay gaayam, ay réellement ñoom ñoo koy jàppale ak moom li muy def. Ah, tey jii Oji mun naa ni benn boy bu sadik la boo xam ne mi ngi def ay affaire yu nice, comme ni mu leen ko yàgg waxee. Tey jii Oji, su ma la doon laaj genre Oji ak milieu hip hop bi na la demee quoi, moom ak gars yi, moom ak artistes yi, ndax Oji mi ngi am benn connexion bu baax ak gars yi nekk ci biir hip hop bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, gars yi maa ngi am ak ñoom ay link yu nice. Du ñëpp nag, mais comme ñi nga xam ne Yàlla jot na ma boole ak ñoom. Par exemple ñoo xamante ci hip hop, am na ci ñoo xamante ne ñu ngi koy maintien quoi, mu ngi nice sama diggante ak ñoom. Amul benn tilim tilim quoi.
Amul benn
Mais nag rap quoi, rap rap la. En dehors de loolu noonu.
Noonu la demee, affaire de dóorante la ah.
Voilà, rap rap la quoi.
Noonu la demee.
Rap si boppam moom rap la.
Rap si boppam rap la.
Waaw.
D'accord, déggati naa punchline. Ah, dégg ngeen lu mu wax, rap ci boppam rap la. Kon gars yi ñoom seen biir sax xam nañ ni ay rap lañ seen biir wala ay lu ne. Ah, mooy loolu, rap rap la, te dañ ko yàgg dégg, dañ ko yàgg gis ñuy wax ñu naan rap juddoowul ci kër, affaire da mbedd la, te mbedd moom mbedd mboddi mbuur la, loolu gars yi di wax. Tey jii Oji, ma am benn question boo xam dama ko yàgg posé artiste, yàgg ko laajte daal, muy maam artiste indépendant, maam lan mooy un artiste boo xam ne da nga indépendant?
Waaw, ñu góorgóorlu, comme Yàlla may nañu tuuti xam-xam ci côté school bi quoi. Ñu jéem a góorgóorlu. Indépendant, comme niñ ko mën a décortiquer quoi, niñ ko mën a signifier, mooy koo xam ne yow da nga indépendant, yaa moom sa bopp quoi. Boo sentiree tey jii nii dal sa kaw yow, wala ma sentir tey def ak benn artiste mbalax men featuring. Wala tey ma pare pour tegu ci biiru salsa.
Loolu mooy artiste bu indépendant quoi. Waaw, ci ñun ni ñu ko jàngatee quoi.
Waaw, mun naa ne sax li nga wax presque loolu la, ah, te loolu la sax. Artiste indépendant, comme noonu ni mu ko waxee, mooy koo xam ne maam xaaroo lenn wala da nga indépendant, yow mën nga def lépp, tu peux tout faire, mën nga dugg fii, génn fee, def fee, def fee. Ah, tey jii OG, comme li nga wax, artiste indépendant, noonu la demee. Ma bëggoon la laaj tamit beneen question, maay OG bu rabul wala OG bu nekkul ci rap bi, OG si lan la ne?
Waaw, OG nag bu nekkul si rap bi quoi, mu ngi si études yi.
Mu ngi ci études yi.
Waaw, ñu ngi ENSUP Afrique quoi.
D'accord, yaa ngi si jàng yi ba tey.
Waaw, ñu ngi si ba léegi.
Looy suivre foofu noonu?
Transport logistique laa doon suivre.
D'accord, transport logistique. Ah gars yi, yéen a ko déggandoo. Ah, OG transport logistique lay def. Ça veut dire que OG bu dul rap, bu rabul, bu dugul si joo bi, xam nga mi ngi si ruqam quoi, di jàng loo xam ne ëllëg war na mën a nekk leneen. Ndax tey jii góor jàpp si góor, comme ni ma leen ko waxee léegi, Yàlla waxul kenn dara. Fu ne war nga fa mën a dem, defa sa ubbi, fëgg fa porte pour mun a am buntu. OG tey jii moo tax moom mu ne la hors rap mi ngi jàng, mi ngi ENSUP. Ah, te ñuy bëggee loolu, di shout out loolu noonu bu baax, ndax fii nii am na yenn boo yoo xam ne rap rek la ñu yaakaar, te amaana loolu man sama gis-gis du yoon quoi.
Si, waaw, parce que tamit dañ ne bëri branche quoi. Waaw, bëri branche, bëri dugg-dugg quoi, moo jik góor.
Mel ni ginax bëri pax.
Waaw, góor day bëri dugg-dugg quoi. Voilà.
Góor day dugg, bëri dugg-dugg. Ah.
Waaw.
Loolu la ko wax, nee na góor day dugg, bëri dugg-dugg. Moo tax mi ngi ci rap bi, mu nekk passion am, mu nekk ci jàng bi, mu nekk loo xam ne moom daf ko maam fi ku xëy da ngay jàng, ku yeewu da ngay jàng. Tey ji OG, su ma jógee si loolu, man laaj la maam OG, est-ce que OG mi ngi pëndal réseau yi? Est-ce que OG, gars yi sénégalais yi fii xam nañ ko?
Waaw, ñi Yàlla dogalagum ñu war ma xam, xam nañ ma, comprendre nga, parce que soo xoolee quoi côté YouTube bi. Buñ ko dalee, buñ fa talee kii yëngal ak.
Ngeen dalee pëndal foofu.
Waaw, yàggagul noonu quoi, mais ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi am foofu noonu avancement.
Gars yi ñu ngi leen di follow quoi.
Visibilité bi mu ngi dox. Instagram aussi, waaw, ak yeneen, ñu ngi fay sant daal.
Yéen a ngi sant bu baax.
Waaw, concernant nag Kër Massar, sama site foofu moom nice quoi. Sant Yàlla Waaw, ñu ngi sant, waaw, mën nañ ne.
Foofu moom yaay king bi daal. Non, yow yaay sant na, yaay king bi wala doo king bi?
Maay king bi foofu.
Yaay king kaayam.
Leer.
Jeex na, gars yi, yéen a ko dégg. Ah.
King
Kingu kaayam ngi nii. Ah, king kaayam city. Moom Moom kaayam.
OG la.
Ah, OG assassin moom kaayam moo ko téye ci loxo ma. Loolu la wax, te amaana loolu mooy dëgg, te man sax gëm naa ne loolu la, ndax man gis naa ay affaire am, gis naa muy def ay affaire yu nice, ah, yu affaire yu pare.
Loolu moo
Tey jii OG maam, bëggoon naa laaj ndax Kër Massar gars yi ñu ngi représenté rap bi comme yeneen side yi, comme tey ji boo demee ay Grand Yoff, mun naa ni Grand Yoff, mun naa ni Guédiawaye, xam nga, ndax gars yi ñu ngi représenté rap bi foofu kaayam, gars yi ñu ngi koy représenté?
Waaw, Kër Massar gars yi ñu ngi koy yëngal. Rap bu fa amul woon sax, instant bii nii am na fa quoi. Parce que game bi moo toll foofu. Yaa ngi dégg ku nekk négas yi, ku nekk yaa ngi def say affaire.
Yaa ngi waaw.
Mën nañ ne sa instant yi nii game bi dafa saturé.
Dafa saturé moom.
Pour nga génn si, foog nga caga quoi.
Nga pare.
Foog nga pare.
Gars yi, yéen a ko dégg, nga ni pour nga génn si.
Pour nga génn si, foog nga caga.
Foog nga caga.
Bu sëpp.
Gars yi, yéen a ko dégg ah, nee na pour nga génn si foog nga caga.
Foog nga Soxor.
Foog nga pare.
Yor pën suy garaaw.
Ay affaires yu sadik, yu dóob, yu metti de. Ah non, OG dina ma rey. Nee na pour nga pare foog nga doon ku caga. Ah, booy bu sadik maam, bu waxee caga beneen sens nga koy déggee, muy koo xam ni da ngay ñaf quoi, comme ni ko sama waa ji di waxee, ñafal ñafal. Yow tey jii ma laaj la tey jii, OG, yaa ngi ñaf gars yi comme ni nga ko waxee, pare nga?
Waaw, comme ni ma koy waxee si son yeeg fépp, acca nay neex. Nañ jaayante prek def fubalu muuma.
Acca Nga ni ma?
Waaw.
Waaw, nañ jaayante fi rek def fubalu muuma.
Voilà.
Loolu la wax. Tey jii ma laaj la OG, ñaata réalisation nga defagum, ñaata vidéo nga génneegum, wala ñaata single, wala ñaata affaire daal nga defagum yoo xam ne mi ngi ci réew bi, mi ngi daw, gars yi ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy siyaar?
Bon, d'habitude nag man gars yi ñoo doon ñëw rek ne ma nii lay demee, mu demee noonu. Comme tey ci côté son yi quoi. Am nañ benn maquette boo xamante ne nii, am nañ ay maquette quoi yu bëri, am nañ ay son yu bëri.
Mi ngi daw ci réseau yi.
Waaw, mu ngi daw ci réseau yi. Mais nekkul ay audio quoi. Vidéo la. Concernant audio, ci projet lañ débuté rap. Maanaam luy deal bi. Par volume la woon quoi, am na volume 1, volume 2, bu volume 3 extra. Comprendre nga.
Mooy luy deal bi quoi.
Voilà.
Projet la woon.
Projet la woon, moom lañ dugg see quoi. Waaw.
Mu ngeen dugg see.
Waaw.
Ngeen jógee si luy deal bi.
Ñu jógee ci luy deal bi, ci lañ commencé teg côté vidéo yi quoi. Voilà, mais Ay thème la woon quoi.
Def promotion vidéo yi.
Comme tey nga door benn son, tuddee ko ni ñëw vidéo ko quoi.
D'accord, mais Mais kon loolay wan ni OG mu tey ji bu ma dégloo li nga wax que maam ci projet nga tàmbalee, maam yow sa début hip hop dafa nekkoon début boo xam ni genre da nga ci gën a jàng quoi.
Voilà. Soobu si géej gi noonu, dañuy def étape par étape quoi. Dañuy jël son nuyoo, jël son jàngale, jël son wax si hip hop.
Noonu lañ demee quoi.
Da nga nuyoo, jàngale, wax ci hip hop.
Voilà.
Mais OG yaa pare, waaye OG, est-ce que doo leen baal tamit?
Non, gars yi.
Comme ni ma ko tàmm di waxee gars yi.
Maa ñoom mënul nooy. Sama zone quoi, maa ñooñ mënul nooy, mais peut-être boog.
Sa zone mënul nooy yaag ñooñu.
Mënul nooy maa ñoom.
Non, non, si place dafa nang.
Parce que ñoom ñoo bëggul loolu, man ma bëggul loolu.
Ñoom bëgguñu mu nooy.
Ñoom.
Waaw.
Bëgg nañ mu nooy.
Ak yow.
Waaw, mais man bëgguma mu nooy ak ñoom.
Yow bëggoo mu nooy ak ñoom.
Voilà.
Kon sa waa zone ñëpp nga nar a ñaf daal.
Waaw.
Comme king bi nga wax yow daal, sa trône daal kenn du la détrôner.
Non, non.
Mais OG, yow loo teg sa bopp yow?
Ah, gëm sam bopp laa ko teg, ci gëm sam bopp quoi.
Gëm sa bopp.
Be yourself, waaw, si loolu laa ko teg.
D'accord.
Gëm quoi.
Be yourself.
Ak gëm li nga xamante ne nii si man la nekk.
Muy sa talent.
Ku nekk yaa xam sa bopp quoi.
Dëgg la.
Man maa xam lu nekk si man.
Dëgg la.
Malgré que nag tey jii nii waneeguñ lépp quoi. Mais am na luñ jot a wane.
Am nga lu ngeen jot a wane.
Voilà.
Dégg ngeen ko, ah, talent moo ko doy, talent moo ko ñor ba mu ne waa secteur am sax ñi fa nekk bëgg nañ mu sedd mais du sedd, bëgg nañ mu nooy mais du nooy. OG assassin la, kii dina rey seen waa koñ yëpp nag. Loolu xam naa dina rey waa Sénégal yëpp, ah. Te loolu mu bu nekk loo xam ne man dama ko gëm, muy nit boo xam dafa gëm boppam, day dem ak benn mindset boo xam ne nii pour moom ku ne ci kan moom war na la mën a romb dem si yoonam quoi. Tey ji OG, su ma la laajee maam OG son yi, nan lay def ba defar ko ba mu carré quoi? Ndax OG dafa nekk ci label wala OG xam nga moom day nekk gaalem la nekk di job wala lu mu demee noonu?
Waa, si côté œuvre yi, son yi, maanaam OG moom artiste personnel mooy xalaat bind. Mais OG nag nekkul si benn label quoi, artiste polyvalent la. Fu ma neex laay dem, comprendre nga?
D'accord.
Tey jii nii yow boo yoroon si studio ma sentir fa sam bopp, damay ñëw, bu ma job bi doyee damay ñëw ñu liggéey.
Mooy indépendance bi ñu doon wax léegi.
Indépendance ma doon wax quoi. Loolu nag nekkul que ni sax si côté boobu noonu ñun lu ñu gënal la wala lu ñu imposer suñu bopp. Mais tey jii nii benn label bu pare pour ñëw pour job ak OG, OG moom pare na quoi. Pour wane ne la nekkuñu si benn label quoi.
Nekkoo leen si benn place.
Voilà.
Noonu la ko waxee, OG newul ci benn label, ah. OG amul kenn ku koy produire, moom mooy produire boppam ak ay gaayam ak mafia am. Nee na il est ouvert pour tout le monde, ah, pour label yi bu war a mën a ñëw, bu gisee ne war na mën a job ak yow lu nice, dina job ak yow te dina def ak yow affaire yoo xam ne nii kawe na njortam quoi. Tey jii ma laaj la maam OG ci milieu hip hop bi, ndax OG moom musique rek lay def, maam bind rek lay def, wala OG moom mooy bind di arranger ay son? Ndax da ngay gis fii tey ji ay artistes yoo xam ne dañuy bind di arranger di composer, xam nga. Ndax OG moom dafa yem ci mbind bi rek?
Waaw, am na artistes yoo xamante ne nii tey jii nii mun naa ne sax dañ leen daaj texte ñu dem répété, xam nga, dem dóor quoi. Boobu dañuy teg texte boo xam ne arrangé nañ lépp, toll nañ lépp quoi, day ñëw rek posé si beat bi. Mais ñun ñooy xalaatal suñu bopp, bindal suñu bopp, arrangé suñu bopp ba mu saf-sap, ñu yàq ko quoi, dem studio.
Jeex na, dégg ngeen lu mu wax, ah, mooy bindal boppam, arrangé boppam, yàq ko si studio bi, gars yi déglu, def ay clip yu nice, def ay clip yu pare, def ay clip yu dóoba. Ah, OG Assassin mu ngi nii, comme lu mu leen ko yàgg a waxee, booy Kër Massar di représenter saa dem di def ay affaires yu pare, ànd ak benn mafia am, benn gangam boo xam ne nii. Mais sa gang bi ñoom nan lañ tudd?
Jarul laajte.
Mbaadu.
Wax nga ko, original gangster.
Original gangster, ñoom ñëpp ay gangster lañ. Nee na waa gangam bi, ah, original gangster.
Du ma ànd ak ku du Baye Fall quoi.
Doo ànd ak fake quoi yow.
Doo ma gis ak n'importe qui nag. Voilà, mais duñu ànd ak ku dul Baye Fall, mais doo ma gis ak n'importe qui.
Affaire de Baye Fall nga ko dundee quoi.
Voilà, Baye Fall.
Famille bi noonu la demee quoi.
Baye Fall maa bi la ñuy dund quoi.
D'accord, Baye Fall maa bi lay dund ak gars yi, ah, wax na leen ko, du benn du ñaar. Ah, tey jii bu ma la doon laajaat tey jii OG maam, ndax yow OG milieu hip hop bi yaa ngi ciy sentir sa bopp?
Maa ngi ciy sentir sam bopp maanaam.
Maanaam ndax yow, ndax OG yaa ngi laal ay salaire wala yaa ngi dem ay concert, gars yi di la fay, maanaam ndax yaa ngi ciy yëg sa bopp financièrement quoi?
Côté boobu noonu amaguñ ko à 100 % quoi. Mais tey ñun am na lu ñu imposer suñ bopp ba doo ñu déplacer si ñàkk fayda te doo ñu déplacer si n'importe quel concert quoi. Concert tey suñ ñëwee xool esplanade bi, xool saa ne fii nii waruñu fi sentiruñ fi suñ bopp quoi. Boo ñu invité ñun mooy loolu quoi. Dañuy bàyyi mu sedd.
Du n'importe quel concert ngay yéeg.
Voilà.
Du n'importe quel show ngay dem.
Voilà.
Waaw, du n'importe quel événement lay dem, ah.
Moo tax damay toog te yow boo ma soxlawee. Si sa par exemple nga yor sa benn school wala nga yor sa benn cérémonie boo organisé. Bëgg ci def en partenariat avec benn MC, boo ñëwee si ñun laa mën nañoo wax côté. Peut-être mën nañoo teg lu ñu neex quoi, ne lii lañ soxla wala lii lañ koy defee. Voilà.
Waaw, noonu la wax daa, dégg ngeen ko, ah, nee na moom xam nga du dem ci n'importe, du dem ci yenn show yoo xam ne nii jaru ko quoi, comme yenn MC mun naa ne noonu la ñuy def. Waaw, tey ji gars yi, ah, l'émission mi ngi waaj a jeex, ah, temps bi gars yi ñu ngi ma koy signalé. Tey ji OG ma laaj la tey ji boo doon gërëm, tey ji boo doon sant Ñi nga xam ni maam OG jàppale nañ la, ñi nga xam ni OG xam nga tax nañ tey jii yow mënatoo bàyyi li ngay def ndax bëgg nañ la ba pare, ndax olof dafa ne nit bu la bëggee rek maam def na ci yow quoi. Ñooñu noonu la nga leen di wax tey?
Parce que dañ ne lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole quoi.
Dëgg.
Tey jii nii man parfois boo xalaatee bàyyi quoi, xalaat rek yow ñi ngay romb ñu naan la mais gaan fu affaire yi toll.
Si.
Doo bëgg a bàyyi quoi.
Dëgg la, luy leer ngay wax.
Waaw, te musique moo demee noonu.
Si.
Fan yii nag ñu ngi stand by, xaw a jël pause tuuti parce que.
Il paraît que am na lu ngay waaj.
Dëgg la, am na lu may waaj, waaye loo gis rek quoi, xam nga. Day kii quoi, day am date nga togg ko mu ñor soo ko joxe quoi.
Genre affaire yi mi ngi si biir cin bi quoi.
Voilà.
Affaire yi mi ngi si cin bi, yaa ngi togg.
Mais comme gars yi ñu may laaj lu waral stand by bi nii.
D'accord.
Ci laa bëgg a wax quoi, parce que dama amoon benn décès.
D'accord.
Yàggul dara quoi.
Seen baay bi nii.
Moo tax xam nga ñu xaw a bàyyi affaire yi mu wàcc tuuti.
Da nga amoon benn proche bu wàcc wala mu demee noonu?
Wàcc, waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, ah, xaare ko àjjana.
Amiin.
Loolu rek lañ am, ku génn àdduna ñu ñaanal Yàlla xaareel àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Frère am boobu noonu tax mu def stand by.
Sama
Sa maman la. Gis nga mi ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana. Moo tax mu def stand by boo xam ne xam nga def pause, xalaataat carrière am, xoolaat nu muy taxawee ak nu muy demee. Ah, OG Assassin mi ngi nii. Ah, looloo taxoon stand by bi, mais di nga ñëwaat.
Incha Allah, ñu ngi liggéey. Bu ñu ñëwaatee gars yi dinañ gis.
Projet bi daal, affaire yi pare na daal.
Incha Allah, presque ah.
Presque pare na.
Waaw.
Yéen a ko déggandoo, ah, projet bi presque pare na, ah, mi ngi pare na daal, maanaam yàq rek a si des, comme gars yi lu ñuy wax cin bu naree neex.
Baxee dafay xeeñ.
Bu baxee xeeñ neex. Ah, OG yàq defar na lépp ba mu neex, est yàq rek a des. OG, tey ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi, tàggatoo ak Sénégal, tàggatoo ak àdduna.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp ku si nekk, comme ni ma ko waxee rek, everybody, ah, ku si nekk maa ngi lay nuyu, di la sant, di leen jaajëfal, di leen wax ne la OG moo jàkkaarloo woon ak yéen tey seen émission découverte avec Jolof Info. Di leen jaajëfal, xam nga, parce que li ñuy def nii ce n'est pas facile quoi, yombul, parce que tamit lii day jàppale artiste te xam nga ñun ñu ngi ciy gis suñu bopp quoi. Di leen ñaanal Yàlla yokkute, xam nga, ak ci kaw ci kanam quoi.
Merci OG, ah, ñu ngi lay ñaanal jàmm, ah, di mais look bi tamit bëggoon naa ci wax de, wax naa ba pare te waxuma si gain. Yow dafa mel ni kaana nga de bàyyi nu mu demee nii.
Non, demewul noonu, dañuy xaanju rek.
Non, xool ko mu naan dañuy xaanju. Mais yaa ngi sañse lu rafet nii gain, ah.
Dañuy xaanju rek. Merci gain, yaa ma gën a metti.
Look dafa am sens si artiste, ah, gars yi. OG Assassin laa dalaloon tey jii, moom laa doon dox di nekk si jet d'eau bi di wër ba dajante ak moom, ah, benn boy bu pare, benn boy bu sadik, comme ni mu leen ko waxee woon. Tey jii l'émission tire à sa fin. Maa ngi nuyu ñëpp, ah, di ziar ñëpp, di ziar waa Grand Dakar, waa Ñaari Tali, waa Biscuiterie, ah, di ziar NGB bi yëpp, ah, di ziar sama papa ak sama yaay, ñoom ñi tax ma mel nii, doomu Saloum, di ziar waa Saloum yëpp, ah, di leen wax OG Assassin la woon ci biir Talent Découverte.
Demee.
Merci, jërëjëf.
C'est la police, damay ramasse, may avancé, booy di arrière.
Nga ni ma?
Nay neex, kenn ñeme sam fit si noonu noonu de.